Dañoo bëggoon tekki, looloo tax ñu génn Sénégal, waaye dañ leen di jàpp, def leen ay jàmm. Bu fekkee ne Sénégal ngeen dëkk, bu leen mës a dem dëkk yu ma leen di ñëw wax nii, ndaxte dañ leen di jàpp, ñu rey leen. Ok, histoire Cheikh Touré mooy xibaar bu fës jamono jii nii, waaye su ma leen waxee kaawam nekkul partie bu visible ci iceberg bi, ndaxte am na ay téeméer wala sax ay junni Sénégalais yu ñuy nax, piégé leen, jàpp leen ci ay dëkk yu mel ni gan. Question bu jar laajte mooy: ay jeunes yeewu, naka lañ mën a daanoo ci genre piège yooyu? En vrai, lu yomb la, ndax ñuy def xeetu ñaawteef yooyu noonu du ñu choisir n'importe qui au hasard, dañuy tànn seen victime. Le plus souvent, affaire yi ci ñetti pàcc la. Étape 1, da leen di jaaree ci li ngeen gën a bëgg, maanaam bu fekkee ni joueur ngeen, da leen dig contrat professionnel ci ay club yu nekk yeneen dëkk. Bu fekkee ni tamit xam nañ da nga bëgg daan sa doole, t'inquiète, am nañ solution pour yow. Gars yi da leen di proposer liggéey bu fay lu bëri, mbindaan, gardien, cuisinier, lépp loo leen xalaat, gars yi dina leen ko utal. Encore une fois, ci yeneen dëkk. Étape 2 bi nag moo gën a crucial, ndaxte foofu noonu la ñuy naxee ñu bëri. Fii nii da leen di yóndee ay vidéo, soit club bi, centre de formation bi wala bërëb liggéeykaay bi. Loolu yëpp pour wan leen ni foofu nu mu neexee, ñu envoyé leen ay faux contrat, peut-être mun na am seen tur wala benn affaire boo leen xamante ni da nga leen di gën a def confiance. En plus, rax si dolli, dañ leen di dig ay affaires yu garaaw ba ngeen teg ni foofu noonu aljanna. Léegi nag, étape 3 bi, fii la lépp di xewee. Boo leen fi accès, xam ngeen ni yéen waaye di ngeen, ndaxte loolu mooy nangu ngeen lépp ba ngeen voyager. Boo leen eggee si dëkk bi tak ba ngeen ñëw, premier jour bi la ñuy nangu seen kayit yi yëpp, passeport, carte d'identité, lépp lu nekk si yéen. Lu tax ñu def loolu? Pour ngeen bañ a daw, en plus ñu bañ leen xàmmee. Moment yooyu noonu, piège bi tëju na, amatoo leen dara loo leen mën a def. En plus, gars yi dina leen jàpp, toroxal leen, def leen comme seen mala. En plus ñuy laaj ay millions yu bëri seeni mbokk. Bref, peut-être instant yi yaa ngi ne sa bopp: du ma mës a dem Ghana, du ma mës a dem mooy dëkk ñeg yooyu noonu, ndaxte gëmuñu Yàlla te duñu ay jullit. Ba malheureusement pour yéen, dëkk jullit yi tamit foofu moo gën a garaaw. Par exemple Arabie Saoudite, foofu noonu am na ñuy def ay mbir yu gën a ñaaw téeméer yoon. Te lu gën a dee, dëkk yooyu noonu, maanaam dëkk naar yi, seen état yi dañ leen di jàppale, ndaxte am na benn système bu ñu woowee kafala. Système boobu day soppi ay junni liggéeykat ñu nekk seen jaami patron yi. Day tax du ñu am benn droit. Am na ay Sénégalais yu fa càng, dañoo nangu seen passeport, seen carte d'identité, mënatuñu delluwaat. Exemple bu gën a firndeel loolu mooy kaw Mbayang Diop, benn Sénégalaise bu ñuy jàpp, condamné ko à mort, ndaxte patron am da ko doon toroxal, mu rey ko. Bu fekkee ne bëgg ngeen ma raconter histoire Mbayang Diop suba ci prochaine vidéo bi, wax leen ma ko ci commentaire yi. Te bu leen fàtte partager vidéo bi seen mbokk ak seeni xarit, peut-être mën nga leen jàppale ñu éviter tomber ci piège boobu. Na jàmm yàgg ci yéen.